Ay ca mbokku internet di, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fañ leen daan ziare. Ñu amati mbégte nag ñëw ak yéen ci seen émission bu am solo bi di fait divers. Comme ça su ne rek niñ leen indilee xew-xew yi nga xamante ne nag wax dëgg fa Yàlla dafa daal di xew ci réew mi. Tey nag ñu indi leen benn boo xamante ne lu ñu yàgg sax nemmeeku la ci réew mi, te it doon nañ ci def ay cri de cœur, waaye nag daawul mujj fenn. Waaye nag bala ñu cee ñëw, comme d'habitude rek, damay daal di nuyu Astu mi nga xamante ne saa su nekk rek moom laay feggoo la ci plateau bu am solo bi ak tagalam bu baax. Astu, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Fatou Sognana. May ziar mbokk internet yi nga xamante ne si ñoo ñuy bàyyi xel, Fatou, saa su ne rek di ànd ak ñun ci émission bu mag bi ci chaîne bu mag bi di Thiès Info. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, Fatou Sognane.
Ay ca mi ngi noonu, Astu, di la ziaraat bu baax a baax. Comme ni ma ko waxee ci ndorteel émission bi, Astu, ñu nemmeeku nag alxamis bii ñu weesu, tombeek 20 fan ci weeru mars, gendarme yi nga xamante ne ñoo nekkee fële ca dëkk bu ñuy wax Daara ca département bu Linguère. Ñoom nag amaloon nañu benn arrestation boo xamante ne ci turu kiy wuyoo ki nga xamante ne moom daara bi di wuyoo ci Modou Dieng. Modou Dieng nag nekk maître coranique ci daara jooju, benn ko village bu tudd Kat Bolaaji. Tur bi nag dafa xaw a doy waar, da ngeen may baal ci ni ma koy prononcé. Mu situé wu nag ci commune bi nga xamante ne moo nekk ci benn dëkk tamit bu tudd Diyaale. Xam nga genre dëkk yooyu nu ñu koy utiliser bëriwul, moo tax pour ñu prononcer ko day xaw a difficile. Moom nag lu waral ñu daal di koy arrêté mooy ña fa dëkkee ñoo daal di signaler gendarme yi, xamal leen ne daal moom dafa mel ni dafay maltraité ñi nga xamante ne ñoo di ay taalibe yi nga xamante ne ñoom la Yàlla def mu leen di jàngal. Bi nga xamee ne nag kii di commandant gendarmerie bu Daara ba ànd nag ay nitam nag pour fas yéene dem sur place xooli nag lan liñ leen wax, ndax noonu la fa demee. Jour boobu nag Yàlla def na ak kii di Sidi Modou nga Modou Dieng di chef di maître coranique ba nekku fa woon, waaye moom jamono yi nga xamante ne day absenté dafay faral di bàyyi benn waay bi nga xamante ne moo koy remplacer. Waa ji nag bi nga xamee ne moom dégg na ne ñoom police gendarme yi plutôt ñu ngi waaj a ñëw, ci la naka daal di dawee dem yoonam. Waaye asu ñi di gendarme yi ba ñu eggee ca daara ja, li ñu njëkk a nemmeeku mooy gis nañu xale yi, ñenn ci ñoom dañoo amee ay cicatrices yoo xamante ne boo nee jàkk seen xar kanam yi rek, asu, da ngay jàkkaarloo ko cicatrices yi. Notamment sax am na ci benn xale boo xamante ne mi ngi âgé de 8 ans. Moom ma dañoo seetlu ne moom plusieurs blessés la daa di am, waaye du moom rek yemu ca, am na tamit ay xale yi nga xamante ne ñoom tamit seetlu nañ ne ñoom it seen kanam yi bëri na lool ay cicatrices ak ay xeetu maltraitance yi nga xamante ne ñoom lañ leen daal di def. Ci noonu nag ki nga xamante ne daw na, waaye mujjee nañoo localiser ki nga xam ne moo di Modou Dieng di maître coranique bi fële ca Touba. Biñ ko fa localiser nag, ci lañ daal di fexe ba daal di koy garde à vue, daal di koy accuser nag li nga xamante ne asu moo di maltraitance ak non surveillance aux enfants ak surtout non assistance aux personnes en danger. Asu nag bi nga xamee ne jàppee nañ ko loolu, xale yu bari ci ñoom daal di nay def ay témoignages, daal di xam ne rek ñoom li ñuy subir ci ay maltraitance foofu dafa metti, asu, ndax am na ci sax kenn koo xam ne moom nee na dañoo daal di lakk ay xottu taatam. Ngeen baal ma, xale bi moo koy nettali. Xale bi nee na moom dafa am bis maître bi daal di génn wàcc fa ki nga xamante ne mooy faral di ko remplacer bu maître bi génnee. Nee na nag benn jour mu mara naan, mu daal di ne waa ji moom dafa bëgg a naan, mais nee na waa ji dane ko doo naan, ba pare nag insisté ne moom du naan. Nee na bi mu jàngee leçon yi ba sonn ba pare mu daal di mar nag, ba xam ne ku ne xam na ne mar mun naa rey sax doomu aadama. Xale bi nee na daal di forcé jóg dem naani sans autant mu daal di koy jox autorisation. Waaye nee na bi nga xamee ne waa ji gis na ko mu dem jóg naani, ci la ko waa ji ñëwee nag daal di koy isolé ci benn coin, daal di koy pompeloo ci naaj bu tàng bi. Doyatul waa ji, waa ji daal di jël benn seng boo xamante ne seng bi naaj bi da koo tàngal ba mu tàng. Xam nga lu tegee ci naaj en général day tàng. Daal di jël xale bi summiloo ko tubayam. Nee na waa ji ne ko na toog ci seng bu tàng boobu. Bim ci toogee ba seng bi daal di lakk xottu taatu xale bi ba pare, xale bi nee na doyatu ko nag, mu daal di jël tànkam daal di ko koy xojee ci li nga xamante ne moo di baatam. Waaye nee na nag xale bi nee na ba tey yemu ca, ki nga xamante ne moo di maître coranique bi, asu, bi mu xëyee daal di ñëw fekk xale bi, maanaam ki koy remplacer daal di doxalee mbir moomu yàbb ngaangu ca yëyu ca, dafa jël xale bi rek dem yóbbu ko fi nga xamante ne moo di ci benn guérisseur pour mu daal di koy faj. Asu nag loolu nekk ay yu kéemtaane, parce que bu fekkee ne moom fekk na ka ko remplacer jàpp xale Toroxalee ko noonu, surtout xale bu am 8 ans, nga xam ne ba léegi sax ay yaxam muusagul, yaramam dafa fragile, nga tàngal seng ci naaj, te ku ne xam ne ne naaj ñun ñi ñëpp ñam nañ ci dara. Des fois nga rëcc la seen ëttu kër, bu ko naaj bi tàppee ba nga repp sax ba summi dàll ba def fa tànki neen, di nga daal di tari suuratul Wala nga toog chaise bu naaj jàpp.
Wala nga toog ci chaise bu naaj jàpp.
As waxuma la ak seng, seng xam nga day sens, seng moom day sens. Waaw, léegi nga daal di jël xale bu am 8 ans, nga summi tubayam daal di ko cay dëj, doyatu la nga jël sa tànk xojee ko ko. Asu fala sadik commencé. Lan moo Psychopathe la.
Psychopathe la.
Lan moo waral naka maître coranique bi asu ba mu ñëwee corrigé wu ko, daal di jël xale bi rek dem faji ko? Loolu mooy nu mu tuddati sax, doom jàngaaniwul, maître baay Mi ngi noonu, maanaam gis na sëriñ bi xeetu sadik yi mu sadik ba tax na mu ñëw mu roy ci ay tànkam.
Baay ba lay roy, mooy roy.
Sëriñ bi xam na ne lim ko jàngal rek la tari, moo taxit moom it ba mu ñëwee waxul, dafa dem faji xale bi. Asu jamono yi ci ginnaaw bala may daaneel, gis nañu benn image boo xamante ne defoon na viral ci réseaux sociaux yi. Asu taalibe bi xawma lan la def sëriñ bi, waaye dafa jàpp ay taalibe yi gën a mag ci daara ji la wax nañ ko jàpp comme ni ñuy tendre par quatre. Ñoom nekkuñu sax par quatre, ñoom par neuf lañu, ndax ñu ko jàpp a bëri. Waa ji yat bu mu jël xeeb ko, mu jéeg gi asu yat ba mu jël ëpp na 2 mètres, moom la doon dóoree xale bi. Te xale bi boo ko gisee ab sewraagiñ la, lekkul naanul. Gis nga xale bi, image yi dafa wone faar yi, maanaam ni mu xiifee ba faar yi da nga koy compter. Mu jàpp xale boobu di ko dóoree yat boobu. Asu nga xam ne vraiment taalibe yi li ñuy dund metti na. Asu xam naa ne nag ñi nga xamante ne ñoo ci ay maanaam am nañ ci part de responsabilité. Dama lay bàyyi nga daaj ciy ñëw, parce que chaque jour ñu wax sëriñ yi am nañ ci part, waaye am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom it kenn ëpp leen ci part de responsabilité, asu.
Effectivement Fatou Sognane, mu nekk nag benn sujet bu nga xamante ne si c'est hyper sensible, parce que nag ay ndongo daara dañu bokk ci ñi nga xamante ne si nii dañu bokk ci suñu àdduna fii ci Sénégal, dañu bokk ci suñu askan, dañu bokk ci Afrique, je peux dire, ci suñu culture, ci suñu cosaan. Nekk taalibe nag kenn bañu ko. Waa jël sa doom yóbbu ko mu dem jàng ji alxuraan, jàng xam-xam, loolu aussi tamit kenn terew ko te kenn bañu ko, déedéet, c'est loin de ça. Mais la nga xamante ne si ñu nga ko fay dund, bu doon xale yi ñu ngay yóbbu école sax ñu nga ko fay dundit, daañu ko fa kaas. La nga xamante ne si ñu ngi ko fay dund, bu doon xale bu ñu mayee ci ab orphelinat tamit mu ngi koy dund, dinañ ko kaas. Am na lu nga xamante ne si ak la ak yelleef te dafa ñeel xale bi, xale bi moo ko moom. Fatou Sognane, xale da nga koo jur, dëgg la, nga jël ko nga ne da nga koy dem nga joxe ji ko ku ko jàngal alxuraan. Amaana mën nga ko jox ku nga xamante ne si bu dee alxuraan ne nga ca jublu te yàlla tax, bu dee xam-xam nga ci jublu mu jàng te yàlla tax, mën nga koo jël nga jox ko oustaz bu koy jàngal, muy wàcc di ñibbisi, nga jël éducation ba war ca moom nga jël ko nga def ko ko. Mais bëgg lu yomb, daw responsabilité, xalaat suma xëy dinaa joxe ndékki, dinaa joxe añ, dinaa joxe reer, xalaat ne xale bi dina ma sonal, xale bi dina ma lii, xale dafa bëri frais, moo tax nga jël sa doom ak doom ni mu neexee nga jël ko nga yóbbu ko. Responsabilité bi aux parents déjà. Man sëriñ bi aw ma lu may wax ak moom, parce que dañoo jël xale indil la ko, Fatou Sognane, loxom loxo fekku la cax, jëluñu seen xaalis jox la, jëluñu seen dara jox la, ne la ay yaxam laa la laaj. Kon boo ko rayee yow yaa xam, yow yaa war a mën a seet sa diggante ak sa yàlla rek. Mais boo ko rayee kenn du la ci wax. Parents ya nga xamante ne si ñoo jël seeni ay doom, buñ leen yóbboo lañ leen fàtte, nemmeekootuñu leen, xamatuñu xale ba ca lu mu nekk, duñ la woo, duñ la seet si. Fatou Sognane, du yëre bu la fa fekk, du dàll bu leen fa fekk.
Bilaay dëgg la.
Du xaalis boo jël nga yëkkati ko nga seddal ko xolu kiy jàngal sa doom ngir mu am au moins benn nu mu koy xoolee. Mais déedéet, da ngeen di tàngal xol yi. Waa ji day jàpp ni kii daf may gën a sonal, daf may gën a encombré, di la dóor, di la def lim lay def, Fatou Sognane.
Bilaay.
Dafa métti.
Mais daara yi ñu ngi ko moderniser asu, internat yi.
Dafa Man ni du internat yëpp a moderne de.
C'est tellement moderne.
Du internat yëpp de.
Du yëpp.
Du yëpp de, déedéet. Internat yi fi mu toll nii yi moderne mooy ñi nga xamante ne si nii dañoo investir ci internat.
Ci internat.
Dañoo investir daal di ibbi internat, xale yi di fay chaque weer 7000 wala lu ko ëpp.
Waaw, mais loolu moo tane asu, xale yi.
Loolu buñ ko fayee, xale yi nekk naa de très bonne condition, di tëdd fu baax, di lekk ba suur, du ñu yalwaane te dañuy jàng alxuraan. Mais daara yii nii nga xamante ne si ñu ngi fii Ba tey kenn modernisé wul, da ngay jël yóbbu, sa dërëm du fa dem, sa yére du fa dem.
Da ngay jël rek yóbbu.
Oustaz bi tamit, sëriñu daara bi amul koppar gu mu leen dundalee, day naan xale yi nañ dem ñu yalwaane ñu mën a dund. Te it nag danay naan nañ dem ñu wuti xaalis ngir jox ko mu am lu mu defar këram, parce que day toog jàngal leen.
Day toog jàngal leen, waaw.
C'est ça, c'est la loi.
Mais lim leen di sas asu tamit dafa bëri de. Est-ce que xam nga ne weeru koor bi am na ci taalibe yoo xam ne ñoom kii lañ leen sas ceeb.
Ndeysaan, si wala ñuy gàddu rek asu. Te man li ma si daj, est-ce que xam ne yow saa yu ñu wàccee liggéey dinaa taseeg lu tolloog cinq ba six xale yoo xamante ne diggante bi may dem sama kër rek, xale yi yore siwo, ndeysaan, solu ñu daal, weeru koor bi, naan la ceeb laa bëgg parce que dañuy togg. Asu, à chaque fois buñ ma interpellé, sama yaram bi day daw, billaahi. Même avant sax lii nii asu, ñu daal di koy indi tey ci émission bi. Beneen asu, dafa am benn image yu taalibe tamit bu ma mus a marqué. Mus naa yeewu fajar di dem Dakar. Asu, ma yéeg ci oto, ñëw ba benn ale, xamatuma sax fan la exactement, ma gis benn taalibe boo xamante ne mi ngi tëdd ci benn place. Place boo xam ne boroom xam naa wàcc na tëj ko. Xale bi ñëw tëdd fa. Asu, xale bi xam nga lan la sàngoo? Gis nga pull bi mu sol, moom la jël lonk ko ci tànk yi, sàngoo ko. Te asu nag mi ngi tombé woon ak jamonoy sedd boo xam ne man rek ba ma yeewoo dama tegale tegale ba mel ni suppame pour mën a génn sama kër dem jëli oto dem Dakar. Image boobu nag ba léegi asu dafa des ci sama kanam. Parce que jour boobu su ma mënoon a wàcc oto bi yee xale bi dinaa ko def, mais oto bi day romb rek sama bët, xam nga des fois regard bi day gaaw. Sama bët may ma xale bi ni mu bankoo asu ak sedd bi. Man mii rek maa ngi sentir sedd malgré tegale naa, waxuma laa kii sàngoo pull bi mu sol lonk ci ay tànkam, nga xam ne kii mi ngi dund lu metti asu, mu nekk lu doy waar.
Waaw, gis nga Fatou Sognane, loolu moo gën a ndaw ci li xale yi di dund. Fatou Sognane, xale yi ñu ngi dund loolu, xale yi ñu ngi dund ay violence.
Dëgg la.
Parce que loolu sax mën nga ni ay yu nga xamante ne si nag yëfu góor la nag, dëgg la, am na ñu bari dañ naan yëfu góor la, yëfu jàmbaar la, xale yi ñoom ñooy dooni dara ëllëg, loolu kenn weddew ko. Mais Fatou Sognane, xale yi tamit mën nañ cee jaaree bon. Parce que mën nañ am rancune. Jékki-jékki sa xol jeex, nga dem ba yow nga mu leer la ne yow mi nga jël beneen yoon. Parce que da nga naan samay parents ñoo ma xañ lii, sama sëriñ moo ma xañ lii nii, ah ñoom ñoo ma considéré comme xale yi. Le fait que ñoom ñu toog di gis benn xale bu sol lu correct, xale bu am lu mu sàngoo, xale bi sol daal wala di dem école, ñoom dañ lay xool, di la kii ndeysaan. Nga xam ni que ñii bëgg nañoo jàngi aussi tamit, ñii bëgg nañoo dem l'école. Mais mën nañu cumuler, Fatou Sognane, ana cumuler dem jàng alxuraan, jàng l'école. Franco arabe yaa ngi fi, bu fekkee sa doom loolu nga bëgg mu jàng. Mais daal Fatou, daara yi fi mu ne nii la fa nekk yëpp kenn mënu ko wax. Am na ñu nga xamante ni si récemment indi nañ fi kaaw viol. Sëriñu daara bi moo leen violé. Am na nag sëriñu daara yu fi nekk, Fatou Sognane, di jàngale xam-xam mu sell.
Wala taalibe entre ñoom.
macha Allah Effectivement, sëriñu daara bi di jàngale ay xam-xam yu sell, di ko teg ci yoon. Bu xale yi mokkalee, Fatou Sognane, toppaat tari daal di dem ñibbi jàngi li nga xamante ne si mooy xam-xam, wala ñu dem jàngi école. Mais taalibe yi jamono ji, Fatou Sognane, mën nañ fi nekk 15 ans duñu mokkal parce que temps wu jàng lañ amul.
Amuñu ko.
Amuñu temps wu jàng, temps wu nekk ci mbedd mi di wër lu ñu lekk ak lu sëriñ ba lekk la ñu tal, ak xaalis ba ñu yóbbul sëriñ bi, ñoom loolee la ñu tal. Ak Fatou Sognane, rayante gi. Rayante gi seen biir fi mu ne, parce que xam nga lu tax, Fatou Sognane, taalibe bu ci nekk danaan su ma dóorewul man la ñuy dóor.
Nan la ñuy dóor.
Su ma mënul man la ñuy mën. Kon ala kulli al instinct de survie bi nga xamante ne si mooy nekk ci ñoom, Fatou Sognane, mooy tax violence yi di métti, mooy tax ñoom xale yi duñu muñalante, xam nga, di defante yu métti yu nga xamante ne si mooy loolu. Violence yi ñu ngi ci biir, leneen ak leneen ak leneen ak leneen ñu ngi ci biir. Xale yi exposé nañ leen ci mbedd mi, Fatou Sognane, risque yi, duñu sol dàll, feebar yi, sedd bi, comme ni nga ko waxee, sedd bi day jàpp sa yax yi, andi la yeneen feebar yu nga xamante ne si ni mooy loolu. Xale yi amaana koo ci laaj, Fatou Sognane, kan mooy say wayjur sax xamu ko.
Xamu ko.
Te nag lu ci ëpp, Fatou Sognane, lu ci ëpp dañuy jóge Guinée wala ñu jóge Gambie wala ñu jóge ci sous-région bi ñëw fii ci Sénégal di jàng si.
Ay
sori seen i ay parents, duñ fi am mbokk, duñ fi xam kenn. Xale yi duñ xam fu ñuy jaar. Fatou Sognane, xale yi ku ci sonn fi mu ne nii da ngay fàq. Fatou, boo fàkkee ñu ni foo jëm doo xam.
Doo xam.
Mais boo fàkkee yow ci mbedd mi ngay dëkk. Mais doomi mbedd mi ngay doon, te doomi mbedd mi, Fatou Sognane, mënoon waxam muusa ko mucc ba doo nekk délinquant. Parce que boo nekkee ci mbedd mi, il faut nga ñeme, il faut nga ngannaayu bala ñu laa rey, Fatou Sognane. Il faut nga sàcc, il faut nga naan pour mën a dund, Fatou Sognane. Xam nga kon parents yi daal, man xam naa ne moom en tout cas bu responsabilité nekkee lu ñu war a séddale, 80% yëpp jël naa ko teg ko ci loxo parents yi.
Parce que ñoom ñoo
Parce que sa doom boo ko jëloon nga protéger ko, nga teg ko ci sa wet, nga jàngal ko alxuraan ci sa wet, jàngal ko xam-xam ci sa wet, amaana kon du dund lu métti lii nii yëpp. Am na nag ay parents yoo xamante ne si nag parents paléolithique laa leen tuddee. Maanaam jamono yi ñuy dund moo yàgg. Jamono yañ nekk ñoom ñoo yàgg. Am na parents yu nga xam ne ba suñu jonne yàllaay tey nii, parents néolithique, paléolithique, ñu ngi naan waaw, man li ma dund sama doom da ko war a dund, la ma sama baay dajloo sama doom da ko war a daj.
Te loolu paase na.
Yow la la sa baay dajloo, yow yaa ngi ca jàpp en ba léegi ci sa baay. Ah, parce que gisoo ci avancement nga bëgg ko dundaloo xale bi. Mais naan waaw, en fait man xaw ma soxor laa ko mën tuddee, je sais pas en fait.
C'est ça yenn yi.
Mais daal mentalité yenn yi moom daal xam naa ni wax dëgg yàlla war nañ cee gëstuwaat bu baax, gën cee indi li nga xamante ne si faat mooy ay coppite. Parce que xale bi.
Mën nga koo jàngal àdduna. Xale bi mën nga koo yar, jàngal ko diineem, Fatou Sognane, jàngal ko xam-xam te du la sori. Te du la sori. Xale bi mën nga koo yar, Fatou Sognane, te du tumuranke. Tumuranke kenn newul mooy yar kenn, Fatou Sognane, xiif yarul kenn. Mën nga teg xale bi, loolu l'islam
Da koy sadik, da koy sadik loo
sax. Mu ngi noonu, da koy sadik loo. Xale bi mën nga ko teg sa wet, muy lekk, di naan, di sol yére, te boo ne ko xee bàyyil mu bàyyi, boo ne ko waaw toogal mu toog. Am na ñu ci bari ñu ko mën, dañuy wutal ustaas seen doom yi mu ñëw seen kër.
Soo ko mënul.
Ñooñu noonu la ñu mën a tari, taalibe yi ci mbedd mi mënuñu ko tari, Fatou Sognane, parce que au moins ñooñu ñu ngi lekk ba su di naan man di jàng alxuraan muy dugg ci seenu bopp. Mais ñii bu ñu seeni sëriñu daara yi wala ñu seen ñay remplacer sëriñu daara yi, tiitaange gi ñuy ànd rek tax na mënuñoo mémoriser dara, parce que tiit mënul ànd ak li nga xamante ne si nii nag, Fatou Sognane, mooy jàng ba pare di maîtriser li nga xamante ne si, Fatou Sognane, yaa ngi koy jàng.
Ay ci Asu, nga wax lu am solo. Man moom, Asu, fi ma lay appuyer rek mooy ni mu dawee yaram mu triste. Asu, doo génn si mbedd mi te seenoo taalibe buy def tànki neen, tilima tilim ba da ngay gis yaramam bi ni tilim gi muuree der bi.
Effectivement.
Nga gis ko mu def tànki neen, waaw, tànk yi weex tàll, mu topp ci ginnaaw benn oto di daw. Man nag Asu, image yooyu mu gisee sama àddina bi day tukki. Am na benn jour ma gis ci xale boo xam ne, Asu, xale bi amagul sax 4 ans wala boobu mu nekk jëmm ju tuuti boog. Xale bi dafa ndaw a ndaw a ndaw. Gis xale bi, ma ko xoolee ba mu yàgg, dama ne waa kii papaam ak yaayam, man waroon naa xam fu ñu dëkk de, ba ma dem ma xuloog ñoom, donte sama yoon nekku si. Mais xale bu toll nii, nan nga ko mën a bàyyee sànni ko ci daara, mu yeewu fajar, gàddu pot di daw? Asu, ndeysaan, yow da nga leen di yërëm, mais ñoom du ñu yërëm seen bopp. Man saa yu ma si taseeg taalibe boo xamante ne vraiment condition yi mu nekk dafa metti, Asu, sama xol bi day metti, day mel ni xale bii man maa ko sukk jur, ndax sama yaram bi mooy daw. Asu, xoola tilim tilim ci yaramu nit, ku ne xam na ne dafa metti. Yow boo toogee heure ba nga war a sangu, sangu woo ko rek, Asu, sa yaram bi day commencé di la def ay signe naan la heure sangu bi passé na. Imagineel ki nga xam ne mënoo xam kañ la gëj a sangu, kañ la gëj a sol daal, te fu nekk la ñuy dugg gàddu ay pot. Asu, dañ leen di sas nombre xaalis bi ñu war a yóbbu, su motul, bu ñu demee dañ leen di dóor ba ñuy bëgg a dee. Asu, condition yi ñuy tëddee baaxul, jànguñu daanaka presque dara. Li nga wax dëgg bu wér la. Xale bu nekk ci internat bu ñu moderniser ak xale bu ay waajuram wutal sëriñ mu koy fekk ci këram muy jàng si, teg leen ñoom ñett, ak xale bu nekk ci benn daara boo xamante ne dañ koo sas muy dem di yelwaane, du lekk ba suur, du naan ba màndi. Boo leen tegee ñuy tari, ñaari xale yee ñooy mokkal, moom du mokkal, parce que amul temps wu jàng. Benn temps wu jàng lañu am, mooy 6 heures du matin gi ñu leen yee, taalal leen séeb bu ñu wër séeb ba jàng ba séeb ba jeex, ñu jóg jàng bi. Ñoom ñëpp mënul duggandoo seen bopp, parce que dafa am ñu Yàlla may ñoo xam ne boo leen waxee Ñu jàpp.
ñu jàpp.
Am ñoo xam ne boo leen waxee bala ñoo jàpp di nga wax a wax ba sonn ñuy doog a jàpp. Kon donc ñoom ñëpp mënuñoo jàppandoo heure boobu. Nga pare nag ne leen dem leen, yow diw 500 ngay indi, yow diw 500, yow yaa gën a mag 1000 francs ngay indi. Ku fi indiwul 1000 francs di nga xam. Xale yi, Asu, su ñu demee journée bi neexul, motaluñu 500 wala ñi ñi sas 1000 francs motaluñu sax, xam nga nu ñuy def? Du ñu dellu ca daara ja, ñu leen di dóor. Loolooy waral ñuy dem di fanaane ci ay buntu place wala ñu dem ci ay marché, bàyyi ba borom place yi wàcc, ñu daal di tëdd ci seen place yi. Te boo leen laajee lan moo tax delluwoo ca daara ja nga tëddi fa, dañ naan la sëriñ bi moo ma sas sa sàngam, te sàngam bi tey motalu ma ko, ndax du chaque jour la bàyyi di rey nag. Des fois ña nga yaakaar ñu lay sarax, ñoom tamit des fois dañuy am ay situation yu met, dañ naan la booy tey baal ma ko, 500 bi bañ a mot wala 1000 francs bi. Léegi xale bi xam ne bu demee dinañ ko dóor ba muy bëgg a dee, xale bi mu jaral ko mu fanaan ci ay buntu place. Waa Asu, ak risque yi ko fa mën a fekk.
ak risque yi ko fa mën a
Asu, man lu ma mënul comprendre aussi, ku ne xam na ne alxuraanul karim Yàlla suñu borom moo ko wàcce. Yow nga jàng ko, nga xam li Yàlla wax ci alxuraan bi, mu fees dell ci sa dënn, ba ñu jël ay xale dénk la ko pour nga jël xam-xam boobu ak alxuraan bi nga xam ne Yàlla moo ko wàcce directement, nga sol ko ci xale yi. Asu, nan nga mën a amee sadik googu aussi? Donte parents yi am nañ ci ay part de responsabilité, Asu, nan nga mën a amee sadik googu aussi?
Gis nga Fatou.
Même su fekkee ne yow xam nga ne parents yi indi nañ ko te teguñu la condition, Asu, fi may daanelee nga ne parents yi: ah man nag wax dëgg fa Yàlla indi ngeen xale yi, mais chaque fin du mois jox leen ma temps. Mais yow tamit bul jël sadik googu ak nga xam li Yàlla wax ci maltraitance, ci souffrir loo xale, bañ na ko ba nee nañu sang-sang yi moom xale xale la gënoon a bëgg ci àddinaam. Yow tey Yàlla def nga jàng, maanaam tey liñ fi wax yëpp yow yaa ñu ko gën a xam, parce que yow wàcce nga, wàccaan nga. Ñun peut-être dañuy waar ñu xam ko, wala ñu dégg nit di tari alxuraan waxaale ko ci olof ñu xam ko. Pourquoi tamit sadik boobu, asuman looloo ma xaw a jaaxal tamit.
En tout cas de Fatou, li ma la wax rek, des fois ñu jéppi xale yi.
Ndax li seen parents yi joxe.
Ah bien sûr, bien sûr. Nga jël xale indil ma charge, tegal ma ko, du sa dara lu ko fekk ci moom. Yaa ngi wax naan xale bi, ah kooku amagul 4 ans. Man Fatou, ki ma gis muy ñëw Kër ga di jël si bool, mooy genre nday daara yooyu ñuy def.
Nday Daara, waaw.
Kooku Fatou, fi mu ne su may wax dama koy sax liyaar.
Billaay, billaay.
Wax ju munu sax wax, da nga koy sax liyaar. Day nii rek la lay def, aj bëri.
Dafa traumatisé wu.
Dafa loolu laay wax, dafa traumatisé wu, du sol daal. À chaque fois nga ma naan kii, xam naa xaw ma fu mu nekk de, mais xam naa la muy dund seddul.
Seddul.
23 heures lay ñëw ca kër ga.
Ci xale.
Koor gi nii 23 heures lay ñëw di jël si li nga xamante ne si mooy dem far xale bu ndaw ki ma lay wax ni bu amee 3 ans.
Ci lay yem.
Ci la yem. Lu ndaw la laa la wax, ndeysaan, foo ko fekk mu ngi xuli ba ci di liyaar. Lim lay bëgg a wax du la ko sax mën a wax fi mu toll, da ngay wax ba sonn mu ne pat rek na yàgg rek. Aj ba di la xool. Fatou, kooku fan lay jàngee lu moom?
Xaw ma ko.
Kooku fu muy jàngee?
Xaw ma ko.
Lan la mën a jàng kooku noonu lu dugg ci boppam bi jamono jii nii moom nga xamante ne si ni traumatisé nañ ko, tiital nañu ko.
Tiital nañ ko.
Kenn terewul jàng, encore une fois, kenn waxul nag bu ñu sëriñu daara yi jàngale, Fatou Sognane, mais nañu xoolaat li nga xamante ne si mooy conditions yi. État bi aussi na leen dimbali. Li nga xamante ne si mooy ay daara, mu def fa ay subvention. Bu fa defee ay subvention, par exemple ceeb ak diwlin di fa dem. Li nga xamante ne si mooy lekk ak ñuy def ay yére di fa yóbbu, Fatou Sognane. Amaana loolu xanaa tey jii nii bu fa demee jar na sax, Fatou Sognane, nga nekk ci marché yi di wër. État bi, képp ku nga xamante ne si ñu lancé, je sais pas, benn dara boo nga xamante ne si képp ku nga xam da ngaa yor ay yére yoo doon jaay.
Yoo doon jaay.
Mu yàgg jarul. Nga ñëw nga jaayee ko à bas prix, nga dugal ko foofu, ñu dajale yëpp, xool nu ñu ko joxee ñi nga xamante ne si ñoo taalibe yi. Amaana Fatou Sognane kon ak ay drap de lit. Ñu am lu ñu sàngoo, parce que ñàkk sàngo bi aussi tamit seen biir internat yi sax, seen biir daara yi sax fi mu ne nii du ñu sàngo.
Dañuy am ay mat ay et tout.
État bi Man solution bi ma gis loolu la. Nañu leen dimbali, dimbali sëriñu daara si, di leen jox ceeb, diwlin. Chaque mois ñu xool nu ñu leen ko dimbali wee, jox leen ko. Chaque mois ñu xool yëre yooyu nuñ ko soldee, jox ko taalibe yi. Amaana kon xëy na sëriñu daara duñ soxlaate xale yi di dem di yalwaane pour dund. Dinañ leen di toggal ci biir ay daara yi. Wala ñoom ñu toggal seenu bopp, bu pare ñu mën a jàng, Fatou Sognane, bu ñu wàccee dem jàngi xam-xam, mën a dem génn. Loolu moo leen mën a sauver fi mu toll nii. Parce que sëriñu xale yi nga xam ne ñu ngi ci daara, Fatou Sognane, ñu ngi yokk chaque année. Ñu ngi gën di bari. Xale yaa ngi gën di taxawaalu ci mbedd mi, bañ na ko ba fléau sax lañ koy wax, maanaam lu nga xamante ne si kenn mënu ci dara. Képp ku nga xamante ne si président nga fi mës a doon, samp nga fi nënd. Yow sa défi moo njëkkoon nekk nga dindi li nga xamante ne si mooy enfant de la rue yi. Xale yi fanaan ci mbedd yi, nga sauver leen ci li nga xamante ne si mooy danger yi nekk ci mbedd mi, sauver leen ci maladie yi, mais aussi tamit sauver leen ci li nga xamante ne si nii nag mooy analphabétisation bi, maanaam ñàkk a jàng bi nga xamante ne si xale yi ñu ngi koy ñàkk a jàng. Ba jonni yàllaay tey fi mu ne nii tey jii nii rek loolu lañ xëyee ci journaux yi naan est-ce que président Diomaye dina réussir défi boobu noonu. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Fatou Sognane, ñu ngi koy lancer appel. Ak képp ku nga xamante ne si ni rek yow ministre nga te loolee noonu sa yoon a ngi ci yow tey jii, na ci dugal loxo. Ñu jàppale xale yi, Fatou Sognane, parce que xale yi sonn nañ. Xale yi traumatisme yi ñuy dund, Fatou Sognane, fii la ñuy jaaree yàqu ba faaw. Fii la ñuy jaaree bon ba faaw. Borom ñaari tur yi lu ci ëpp, na ma Yàlla baal, fii la ñuy génne. Parce que promiscuité moo fa nekk, maanaam dañuy dankaloo, tappaloo ba dem ba des fois ay désir du juddu ci loolu noonu. Leneen ax leneen di si juddu, Fatou Sognane. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal daal. Nañu gën a dimbale xale yi, dooleel leen, Fatou Sognane, ñu am ci condition yu nga xamante ne si c'est favorable à l'éducation yu ñu nekk, parce que xale yi tamit, Fatou Sognane, ci dëkk bi la ñu bokk.
Ci dëkk bi la ñu bokk. Asu te beneen bi aussi, il faut que ñu xam ne à chaque fois yu ni mel bu amee, télé yi génn wax, journaux yu bind, mais après, asu, dañuy bàyyi affaire yi mu tomber à l'eau. Bii moom
Da ngay gis sax ku génn naan ñii dañoo bañ daara, dañoo bañ taalibe, dañoo
dañoo bañ bañuñu daara, parce que ñun dañoo bëgg daara yi moderne wu, moderniser wu. Pourquoi pas ñi nga xam ne dañoo ubbi daara di fayeeku xaalis, internat di fayeeku, seen taalibe yi set, nduroo ay yére, ñoom ñëpp boo fa rombee da nga leen di fan. Pourquoi yéen tamit mënu leen a organiser wu ba loolu mën a nekk lu mën a nekk la? Boo gisee nit ñi di wax, c'est juste que pour xale yi nit ñi taxawaaloo wàññeeku, yéen sëriñu daara yi ngeen gisaale ci seen bopp. Mais malheureusement, asu, wax nga ko, boo waxee ñu ne waa da ngeen di xeex l'islam, da ngeen di xeex diine ji, alors que xeex diine, gis nga, wax neexul, déggin moo neex.
diine ji,
Xeex diine ak bëgg a protéger diine bi diamétralement opposé. Protéger diine bi mooy bu ñu sañoon ñun bu ñu gisee taalibe suñu xol day sedd. Loolu mooy protéger suñu diine l'islam bi nga xamante ne moom la ñu Yàlla jagleel tey. Xale bi jàng alxuraan, buñ ko gisee mu set comme ni ko l'islam diglee, di sol dàll correct, ba yow boo ko gisee da ngay sa xol bi dafay sedd. Asu, tey boo dajeeg par exception, des fois nga taseeg taalibe bu set, sa xol bi day sedd. Taalibe bi, des fois nga gis taalibe boo xamante ne day ñëw ci yow di waxtaan ak ci yow. Man amoon naa benn xaritu taalibe boo xam ne mi ngi âgé woon ay environ 14 ans, mais koñ ba ma dëkkoon ak moom laa déménagé, moo tax ma gëj ko gis. Kooku sama xarit la woon, asu. Lu taxoon ñu xaritoo? Parce que taalibe bi dafa set.
Da daan ñëw suñu kër, ñuy toog di waxtaan man ak moom, mu set, correct, ba pare di jàng. Affaire bi neex ma ci moom. May doon ñaan Yàlla taalibe yëpp bu ñu demoon ba mel nii, daara jooju comme xale yi niñ fa setee, loolu la ñuy protéger, mais pas ay xeex ay diine. Munoo nag di protéger dara te waxoo ne inconvénients yi na deñ. Loolu mënul ne. Maanaam xeetu dóore bi, xeetu violence bi, xeetu tamit xale yi ni ngeen leen di bàyyee si mbedd mi ñuy wëndeelu. Bañ nañ ko ba asu moom tey sax reproché wul sëriñu daara yi, moom parents yi la daal di jox li nga xamante ne Moo di condition yi ñu tegee seen doom yi.
lu ma wax ak sëriñ si.
Waaye asu, ñoom tamit ñu dawal tuuti yërmande te xam ne ñoom daanaka ñooy jàngale diine. Ñoom ñoo war a delloo si nit ñi, maanaam am yërmande ci xale yi comme ni ko lislaam waxee, ndax xale moom muumin la te loo ko defit Yàlla dina la ko woon. Asu, comme nag temps bi mi ngi xëcc jëm ci jeex, asu, gis nga, bul fàttaliku temps yee ci ginnaaw wala ay 2 at ci ginnaaw, am na ñaari taalibe yu jëloon benn taalibe suul ko. Tu te rappelles? À Thiès gi la woon.
Bien sûr, Thiès gi la woon.
Temps yooyu tamit rajo yi jóg, journaux yi jóg, mais gis nga mujjul fenn. Cette fois-ci nag ñuy ñaan Yàlla bii nii, asu, ki nga xamante ne tey moom la fi Yàlla teg muy njiitu réew mi, mu taxaw ci moom ak gouvernement am, ñu daal di pare ci histoire taalibe yi ñuy def ay xeetu violence ak ni ñuy taxawaaloo si mbedd mi. Naam nag du yomb, asu, waaye loo gis rek dina am commencement. Bu ko defee, bu amee commencement, ñu ñaan Yàlla nag ba noonu noonu ndànk-ndànk ba nag xale yi nga xam ne ñu ngi souffrir ci wàllu dara daal di wàññeeku. Asu, temps bi xëcc na jëm ci jeex, ma bàyyi la nga joxe solution, ñu tàggatoo ba suba incha Allah.
Effectivement, Fatou Sognane, man tey sëriñu daara si, man waxuma ak ñoom tey, man ta parents yi laay waxal.
Tey daal
parce que Fatou Sognane, parents yi nga boo jëlu woon sa doom jox ko sëriñ du ko maltraité. Boo jëloon sa doom teg ko ci sa wet, duñ ko def noonu, n'est-ce pas? Ba tax na nag sëriñ si aussi tamit, li ma leen di gën a ñaax rek mooy comme nag xale yi moom fexe nañ ba tàbb ci seeni ay loxo, ngalawaay waslu leen ci àq. Parce que amaana sëriñ si sax ñooy ñëw ne la teg maa jox sa doom ma jàngal ko, teg maa jox sa doom ma def ci moom xam-xam. Kon ngalawaay waslu leen ci àq, ngeen xar seen tànk tubéy, ngeen seet seen diggante ak Yàlla comme ni ngeen koy defee saa su ne rek. Ay ca xale yi nga xamante ne si aussi muy suq yi may mooy ña nga xam ne si ñoom lañ fay bàyyi bu sëriñ si di génn. Yaa xayti ñii seeni ay moroomi nawle lañ, seeni ay moroomi xale lañ, yéen a bokk fa ngeen jóge, ku ne di jàng. Dawal leen compréhension, ngeen dawal yërmande ci ñi nga xamante ne si ñooy xale yi. Mais daal ku ci gën a mag rek yaay jàpp ki ci gën a ndaw nga dóor ko mu ne waale. Xale yi da nga leen di dóor a dóor a dóor a dóor ba xale yi seen yaram yi foo laal fi mu ne nii rek musiba.
Billaay dëgg la.
Yërëm leen xale yi, waaye xale yi sonn nañ trop, li ñuy dund foofu métti na. Waaye it nag état na jàppale ñi nga xamante ne si ñooy sëriñu daara ci ay subvention. Xëy na amaana bu ñu leen doon subventionné, xale yi dinañ gën a wàññi li nga xamante ne si mooy taxawaalu bi ci mbedd mi. Bu ñu leen subventionné, jox leen ceeb, jox leen dëwliñ, Fat Soñaan, naam mënuñoo motale lépp, waaye ñu jéem a xool naka lañ leen di dimbale. Bu ñu demee nag tey jii nii ba am ab société bu mag a mag bu nga xamante ne si loolu rek moo leen ñor, chaque fin du mois sëriñu daara yi dem jëli fa la nga xamante ne si mooy ravitaillement pour xale yi, ñu jëli yëre pour xale yi. Fat Soñaan, ñu interdit fi yalwaan.
Ah, te muy dëgg.
Ñu interdit ko fi parce que boobaa dañ leen yalwaan gi ngeen di yalwaan pour dund.
Pour dund, léegi am ngeen ko.
Am ngeen ko. Kon toog leen, bu fi kenn génnati di taxawaal di yalwaan ci xale yi.
Ndeysaan.
Képp ku nga xamante ne si am nga loo soxla pour loo sarax ay xale, nga dem ca daara ja nga togg ko fa ñu gis, nga tegal leen ko ñu lekk. Bu fekkente ni leneen la lu nga xamante ne si da nga koy saraxee, nga jox ko sëriñu daara ba. Bu leen ko mënee jëfandikoo, xale yi ñu jëfandikoo. Buñ ko mënee jëfandikoo, ñu xam nu ñu ko def. Xale yi bañ a génn. Képp ku nga xam ne da nga am loo saraxe, parce que ñun ak sarax ñoo dañoo yàgg, n'est-ce pas? Nga dem ba ca fiir biir fa ñu dëkk, nga sarax leen ko ci seen kanamu sëriñ, ñu daal dee gis. Fat Soñaan, loolu aussi lu mën a nekk la. Wala nga jox ko mag ñi nga xamante ne si nii nag ay buur lañu, kenn mënu leen tere ñu toog ci mbedd yi, Fat Soñaan, di yalwaan, parce que seen loxo tamit jotul seen ginnaaw. Mu ngi noonu, Fat Soñaan.
Ay ca asu, nga daal di tàggatoo rek.
Mu ngi noonu daal, xanaa rek en tout cas loolu laa xalaatu ni comme mooy solution. Ma jaaree fi nag tàggatoo parce que temps bi li Fatou di wax rek xëcc na jëm ci jeex. Ma lay ziaraat bu baax a baax, Fatou Soñaan, macha Allah, waxtaan bi am na solo. May ziar Kanasatu moo nekkoon ci caméra bi, jaajëfal équipe technique ci Senfo bi yëpp. Mais yéen ñi nga xamante ne si à chaque fois yéenay ànd ak ñun rek, du ma tàyyi di ko wax, yéen a ñuy dooleel la, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ku ci mel ni Fallou, ku ci mel ni Karim, ku ci mel ni borom Tata Astu, Tata Fatou, j'ai oublié, xamatuma nu mu tudd sax, maa ngi lay ziar bu baax a baax aussi tamit. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Cheikh Thiam aussi maa ngi lay ziar bu baax a baax. Jox leen dig daje ba suba incha Allahu rabbi, Fatou Soñaan.
Ay ca asu, jaajëfal la bu baax a baax ci solution bu am solo boobu. Waaye am na ci koo xam ne moom professeur la ñu tuddee.
El professeur, waaw, kooku mooy borom italiano.
Borom italia, kooku ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, kontaan nañu ci Pape Cissé. Ay ca kontaan nañu ci vraiment ci commentaire yi vraiment, ak xale bi nga xam ne à chaque fois mu ngi naan Tata Asu, Tata Fatou.
Amatina solo, bëgg nañ lool commentaire yi nga xam ne moom ngeen di wàcce ci émission bu am solo bii di fait divers. Merci beaucoup. Ay ca asu mi ngi noonu rek, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura. Metti na xale yi buñ la karee ci weeru koor gi naan la dañuy toggi, dañuy toggi, sa àddina day tukki ndeysaan, mais nag Yàlla baax na. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax yi ñuy safoo émission bu am solo bi fait divers. Cheikh Thiam, ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Maam Tabara Jenn Pikin Tali bu mag, ziar la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, di ko jaajëfal bu baax a baax. Nuy la DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.